Maaleykum mbokki internet Seen Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, bépp information boo xam ne am ngeen ko bëgg mu jàll wala publicité, pare nañ pour liggéey si ak yéen. Numéro bi moo nekk noonu, am na WhatsApp. Su ngeen ñu si woowee di ngeen ñu jot. Su ngeen si dugalee information yi aussi dinañ si jot, ñu waxtaan si ak yéen. Kon tey dañuy wax si li nga xam ne mooy coronavirus ak ngeen gis séquelles yi nga xam ne am na ko, ndax su coronavirus amoon na, ñun ñëpp ñu doon takk suñu masque, ñu takkoon suñuy bët, takk suñuy loxo, dégg ñu gisuñu. Ndekete booba gars yi ñu ngi def li ñuy def si suuf. Mais nag balaay boobu dañuy wax benn fait boo xam ne dafa am Louga, ñu koy yëgal le préfet wala le maire de la commune de Louga, muy SOS village SOS. Dafa amoon ay lampes yoo xam ne mu ngi fi, mu bokkoon ci programme Promovilles bi, muy lampadaire yi nga xam ne ñooy nekk ci mbedd mi, ci trottoir bi, muy cinq lampes yoo xam ne dañ ko fa jëlee te xamuñu kan moo commandité loolu. Ñu jël lampe yi yóbbu ko feneen def, ndax lampe yi foofu moo ko taxoon a jóg. Sampoon nañ ko fi ba mu commencé tàkk, waaye nag biñ doon defar trottoir bi si lañ dindi woon lampe yi teg ko à côté, waaye jëlee nañ ko fa ba déplacé ko yóbbu ko feneen. Lan moo tax ñu yóbbu ko lañ bëgg a xam. Préfet moo ko digle wala maire bi moo ko digle wala adjoint maire yi wala commune bi wala agent voyer bi moo digle loolu? Ndax lampe yi jóge nañ fi waaye xamuñu kan moo ko yóbbu. Ndax Sénégal moom mën nañu liggéey waaye toppatoo liggéey lañ mënul. Ñun nag moo tax ñuy lancer lii nga xam ne lancer d'alerte, yëgal ko autorité yi. Dañuy lancer d'alerte pour yëgal ko autorité yi, ñu taxaw si wax ñu lampe yooyu lan moo ko fa jëlee ak kan moo tax lampe yi jóge fa. Ndax foofu amoon na lumière, leer na, waaye dafa lëndëm këris léegi, te loolu du yoon. Ay nit ñoo fa dëkk, ndax moo nekkoon diggante Njang ak SOS jëm Mbarom. Lamp yooyu nag nañ ñu ko indilaat, defaat ko foofu, ndax lamp yi foofu moo ko taxoon a jóg. Foofu la destination bi, foofu la woon, du woon feneen. Bu fekkee ne question de politique la, nañ xam ne ñi dëkkee foofu ñoo ko gën a soxla, ndax dafa rafetaloon foofu boo jógee SOS jëm Mbarom sa camp ba. Kon nañu indiwaat lamp yi. Ku gis vidéo bi nag, na nga ko tas ndax préfet jot si, na nga ko tas ndax le maire jot si wala adjoint maire yi, su ko defee ñu toppatoo loolu. Comme niñ ko waxee, muy cas communautaire yi nga xam ne am na, ñu ngi koy dégg, ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di convoqué, muy si fond Covid bi. Lii nag dafay doon loo xam ne ak sant Yàlla la, ndax gis nañ ne coronavirus bi mu ñëwee dañu tëjoon nit ñi si mbir yi ñoo xam ne teguwutoon fenn. Ñu defoon ñu benn confinement boo xam ne confinement total lañ ñu defoon, tëj ñu, ñuy génn heure di tëdd heure. Mu doonoon lu metti woon askan bi yépp, ndaxte dañu jàppoon ne coronavirus am na, waaye ndekete booba ay tappale la. Ay nit ñoo ngi def seeni cas ci suuf, mu doon ay cas yoo xam ne cas communautaire. Lii nag mooy cas communautaire, waaye du li nga xam ne ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi ko doon wax, ndax gis nañ ñi nga xam ne ñu ngi leen ci jàpp: ay communicateurs traditionnels, ay artistes, ay mbër, ay chef d'agence, ay directeur, ay DAGE. Ndekete Sénégal daal mën naa ne ñu ëpp ci administration bi wala ñu ëpp ci li nga xam ne ay bërëbu liggéeyukaay lañ, ndekete ay sàcc lañ, ñu ngi lekk xaalis ci gannaaw askan bi. Lii nag mën nañ ne sant Yàlla la, ndax lii moo tax kon ñoom comprendre nañ li nga xam ne moo tax ñu doon saaga Ousmane Sonko, waaye ñun ñoo comprendre woon li tax ñu doon saaga Ousmane Sonko. Kon liñ doon wër yépp di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko di wax booba, askan bi xamuñu woon, waaye ñoom xam nañ, Sonko xam na, waaye ñun ñoo xamutoon. Mu nekkoon erreur boo xam ne ñu ngi ci doon dund, waaye nii nga xam ne noonu lañ ko defee mooy yoon bi nga xam ne yoon bi gën la sax, ndaxte bu fekkoon ne dañoo tëboon rek dal ci kaw yenn autorités yi, li ñuy wax mooy acharnement la, question de politique la, te ndekete booba du politique. Sonko moo nekkoon ci yoon wala gouvernement bi moo nekk ci yoon, waaye ñoom ñoo nekkutoon ci dëgg. Ndaxte dégg nañ ne lii nga xam ne moom lañ leen jàppee tey ay enquête la yoo xam ne ci temps wu Macky Sall lañ ko defoon, ndaxte Cour des comptes moo defoon enquête bi, Macky Sall teg ci concoom. Conc boobu nag Yàlla def na tey jóge na fi, ñeneen ñëw teggi conc boobu, def li nga xam ne moo leen war ci mbir mi. Ndax mbir mi dafa doy waar trop. Tey suñu déggee ay 37 millions, ay 103 millions, ndaxte buñ fàtte ne sëñ Mountakha joxe woon na 200 millions, ay ñoom Cheikh Amar joxe woon nañ, Tahirou Sarr bi nga xam ne mu ngi ci kaso bi tey sax ndeke joxe woon na 1 milliard, soxna Ayda bu sëñ Saaliw joxe woon ay 20 millions.
Li nga xam ne daal ñoo nekkoon ay entreprise ci Sénégal yépp joxe woon nañ ay xaalis yu baree bari, ndax liste bi am nañ ko, te lii phase 1 bi la rek. Danañ génn liste bi, limal leen ñi nga xam ne joxe woon nañ ci Covid bi, defoon nañ seen participation ci Covid bi, ndaxte Covid bi Sénégal gépp ñoo manqué woon pour ñu xeex ko, ñu joxe suñu xaalis. Waaye xaalis boobu ndekete ay nit jël nañ ko, lekk ko, ne ko furaas. Ndekete Sénégal daal li ñuy wax ay dëmm am na fi ndekete, ndaxte ñun ba ñuy toog naan nit ñi dañu feebar, ndekete boobu ay dëmm ngi séddoo xaalis bi. Loolu nag dañu bëgg mu agsi ba Louga, ndax gis nañ ne ñëwagul Louga, te Louga nee nañ 385 millions dugg na fi ci affaire Covid bi, waaye li ñu séddoo de matul 100 millions, ndaxte li ñu joxe amul lu mat. Loolu nag lañ bëgg ñu leeral ko. Am na gouverneur boo xam ne mu ngi fi woon, muy Buya, yaakaar naa Buya xaw ma nan, Buya Amar xaw ma, waaw, moo fi nekkoon jamono boobu. Kon nag bëgg nañ ñu woo ko, ñu expliquer kan ak kan la joxoon ci fond bi, fond Covid bi, kan ak kan ñoo ci lekk. Ndaxte ñun suñ ñëwee ci commune Louga, gis nañ am na 100 millions boo xam ne woote woon nañ ko. 100 millions yooyu nag génn na trésor public wala génnul? Ah, ñun de ñu ngi siy posé wu question, di wax ne Moustapha Diop na génn leeral 100 millions yooyu, kan lañ ko jox, kan ak kan. Ndax comme ñu ngi doon dégg na chauffeur Moustapha Diop doon na jël ay chèques yoo xam ne 100 millions la, 50 millions si beneen cas. Kon cas bii nga xam ne ñun kaawu commune la, kaawu communautaire bu Louga, ñun moom lañ bëgg a lijjanti. Suñuy 385 millions yi, nañ fexe ñu xam fan la jaar, ndaxte lekkuñu ko, ndax gis nañ ne ay 5 kilos ceeb lañ doon maye, ay masque, furaas daalu xëddëm. Loolu nag moom dañoo bëgg mu jeex ci Sénégal. Ku sàcc na ko gokke. Opération gokke bi daal, na gouvernement bi xam ne ñu ngi siy sant Yàlla, pôle judiciaire bi na xam ne ñu ngi siy sant Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal. Te nii nag ku yebu ñaanal leen de, yéen ñi nga xam ne da ngeen a mën a téye seen kurus, ku yebu ñaanal leen. Xam naa moom dana am ñoo xam ne du ñu ñaan, ndaxte mbir yi bari na, ndax xam naa ne est-ce que amul sax yeneen soi-disant ay sëriñ yu si bokk ak ay communicateurs traditionnels yoo xam ne ñu ngi si waat, ndaxte mbir mi yaatu na trop. Ndekete te chaîne bi ñun ñoo comprendrewul lan la woon, waaye ndekete ab chaîne la bu gudd gudd gudd. Ñi doon génn di saaga ndey ay Aïssatou Diop Fall, ay Tange Tandian, ndekete gars yi dañoo lekka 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 lekk ba seen biir yi fër, moo tax ñu doon wax. Ndekete ñoom dañoo sëlëmoon, ay œillères lañ ñu tegaloon rek pour xoolal ñu feneen, ñu wone beneen image Ousmane Sonko. Waaye image bi ñu doon gis ñoom, ndekete booba ñoom xam nañ li tax ñuy wax, li tax ñu doon wax nag. Ndekete lii moo taxoon ñu doon wax. Ñoom dañoo log bañ waa ji tudd seen tur, léegi ñu bëggoon ku leen teel a jàpp, moo tax ñu doon anticiper di def affaire yi. Ndekete daal temps de la justice daal, ndekete temps du peuple la. Ndekete ñu maa ngi koy soog a gëm nag, temps de la justice, temps du peuple la, ndax lii demande sociale la woon. Waaye nag justice bi tamit, li ñu ñàkk a yàkkamte ndekete baax na si, ndaxte bu ñu yàkkamti woon rek dem jàpp ki nga xam ne mooy Mansour Faye, wala ñu dem téye laal Abdoulaye Diouf Sarr, wala ñu laal Pape Malick Ndour, wala ñu tëb laal ki nga xam ne mooy Thérèse Faye, ndekete booba gars yi dañuy am lu ñu wax. Mais vraiment nii ñu ko jaale, intelligence daf si am, ndaxte ñii ñuy woo tey ñooy taqal diw, ndax 10 personnes suñu leen woowee ne la ku la jox xaalis bi nga ne diw, ku la jox xaalis bi nga ne diw sàngam, ku la jox sa xaalis bi nga ne diw sàngam, ba 20 personnes ñëw accuser kenn nit, bu boobaa doone Sonko ma accusé, su boobaa doone Jomaay moo ma accusé, su boobaa doone Abdou Lahad Ndiaye moo ma accusé. Kan ngay wax? Da nga naan fond Covid moo ma accusé, ndekete man contamination laa. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a takk tey ay kaa ngeen, nañ leen isolé, dinañ leen isolé. Ay cas communautaire ngeen, tey yéen la ñuy isolé, comme yéen a ñu isolé woon, tey yéen la ñuy isolé. Waaye nag maa ngi interpellé le député Abdou Lahad Ndiaye, suñu 100 millions yooyu nga xam ne voté woon nañ ko ci commune Louga, nga fexe see taxaw loolu, ñu def ci pétition, woo ki nga xam ne mooy Bouya Amar, mu nekkoon le gouverneur de la commune de Louga, te yaakaar naa Saint-Louis la dëkk, ñu ñëw rek waxtaan si, ñu génn xaalisu Louga bi nga xam ne ñu ngi ko doon séddale. Ndax yaakaar naa ni yéen waa Louga bëgg ngeen seen xaalis génn, normalement bëgg ngeen ko. Ah, ku bëgg xam 385 millions yi génn, def ko commentaire, ndax bëgg nga xaalisu Louga bi génn.
Ku bëgg a xam 100 millions yi nga xam ne woote woon nañ ko ci commune Louga, def ko commentaire, wane ne nañ génn xaalis bi nga xam ne dugaloon nañ ko ci Louga. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne seen xibaar TV la. Bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Bépp information boo xam ne bëgg ngeen mu jàll rek ci chaîne bi, pare nañ pour liggéey ci ak yéen. Numéro bi moo nekk noonu ci suuf, su ngeen ñu ko joxee dinañ ko traité, waxtaan ci ak askan bi. Kon seen xibaar TV la. Mbalit yaa ngi nii di ñëw. Waaw, lii nag bu ko préfet gisee, yaakaar naa ne dina war a mën a am liggéey boo xam ne dana xam ne bëgg nañ mu defal ñu ko daal. Population bi ñu ngi nii nag, ñu ngi jël nii.